Dal leen ak jàmm mbokk yi ci sunu journal des faits divers, ñu tudde ko ñun xew-xewu jamono, nekk kon ay mbir yu doy waar yoo xam si ci réew mi lay xew wala biti réew, waaye daanaka ci jamono ji lay amee saa si tembe. Nekk tamit mbir yoo xam si dañ leen koy andil bés bu Yàlla sàkk ci Jolof TV. Ñu koy doore nag ak bi nga xam si daanaka moo ci gën a jàmp wala sax moo gën a nekk actualité, di mbiru Cheikh Yérim Seck. Li tax nag mbiru Cheikh Yérim Seck bi ñu yóbbu ko ci xew-xewu jamono moo di ne dañ ko tudd ci mbirum yàq ëmb. Yàq ëmb nag nekk mbir mu doy waar moo xam ne xew-xewu jamono la, te it yoon da koy tere. Ñu tudd ko ci naam ne moom weddi na ko ba mu set wecc. Ñu bëgg leen a nettali rek ni nga xam si ba fii loolu lañ ci am ci ay xibaar. Bokk na ci kon moom mi lee di taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck, dañ ko woolu woon démb, tey jii ci talaata ji tamit war nañ ko wooluwaat, muy leeral mbir maak na mu demee. Benn xale bu jigéen kon moo ko porté plainte, wax ne da ko sàkku ba mu ëmb, jële ci ëmb, maanaam moom Cheikh Yérim Seck da ko ëmbal ba pare di ko yàqloo ëmb ba, jox ko lu toll ci 40,000 ci xaalisu CFA, tax mu yóbbu ko ci kanamu yoon, yóbbaale ci kanamu yoon ndaw si nga xam si moo nekkoon intermédiaire bi, yóbbaale ci kanamu yoon docteur bi nga xam si moom lañ wax ni moo doon yàq mbir mu ni mel. Waaye nag Cheikh Yérim Seck dafa weddi lépp benn benn, nangu na tamit ne jébbal na ndaw si xaalis, waaye xaalis boobee li mu xamle ba ci xibaar yi nu jot moo di ne ay koppar la yoo xam ni kon da ci doon dimbali ndaw si rek, waaye nekkul ni loo xam si dëgg la. Tey weddi na lépp benn benn, nee na sequt ak ndaw si lenn ba koy wannu loo lor ba yàq ëmb di ko ca fekk. Leneen li nga xam si tamit ci ay xibaar la yu ñu jot moo di waajin ci teg loxo ten wax ni ab infirmier la, moom ak Cheikh Yérim Seck camp pénal lañ xamante woon. Ca foofee noonu lañ nekkee xarit ba ni ñu xamante. Seneen ndaw si nga xam si teg nañ ko loxo, li ñu xamle moo di ne moo nekkoon intermédiaire kon docteur bi ak ndaw si nga xam si dañoo wax ni dafa wan lor. Loolu nag nekk ay mbir yoo xam si ba fii yoon jeexalagu ko, te it enquête bi kon mi ngi wëy di continuer. Tey jii wax naa leen wooluwaat nañ ko moom Cheikh Yérim Seck, jëmale ko ci loolu ñu tuddee wàllum yàq ëmb, nekk kon xew-xewu jamono boo xam si lu doy waar la. Leneen lu doy waar loo xam si tamit xew-xewu jamono la, xewe ci biir réew mi, rawatina fii nii ci Dakar, ca Medina la xewe kon, muy ñaari xale yu góor, daanaka sax seeni at yu néew la, ay tuut tànk lan, mën nañoo wax ni kon ay tuut tànk lan, maanaam amuñu fanweeri at. Ñoom nag ay xarit lan, danoo demoon doon sàkku benn xale bu jigéen boo xam ni li ñu wax moo di ne day jaay boppam, te it daanaka ci yoon la ko teg. Ñoom nag biñ demee sàkku ko ba pare, ñoom ci seen biir ñoo doon xeex, muy ñaari waxambaane yi nga xam daanaka benn xale bu jigéen buy jaay boppam, ñu koy wax prostituée, la ñu sàkku ba pare di xeex ci seen biir ba ñoom te liñ doon xeex ak a werante seen biir 200 la. 200 yooyu nag moo leen mujjee yóbbu tribunal. Bañ di nettali fa mbir ma doore yépp nag, ci lan xamlee ni noonu maanaam di sàkku xale bu jigéen fay ko pare nag doon coowoo ci seen biir ci 200 ba mbir ma mujj leen a siiwal. Lépp mi ngi xewe Medina, moo tax sax ñu dudde ko ay boy Medina. Kon ñoo doon def mbir mu ni mel, nekk it mbir moo xam si doy na waar lool. Ñoom it seen mbir faaw yoon wax ci ba pare ñu mën leen cee nettali ni mu gën a yaatoo ak na mu demee dëgg-dëgg ak fan la wànnent di mujjee ki bëtam. Meneen mbir mu doy waar nekkit xew-xewu jamono, xewe ci jamono ji, ca Kokki la xewe. Kokki daanaka ñu bëree bëri dégg nañ ko foofu, moom tamit daanaka ay jaamaarloo comme mbirum mi xew Medina ak ñaari waxambaane yi doon laale ci 200. Fee moom 40 moo jotale ñaari wujj ñoo xam si ñoo bokk jëkkër, ba kenn ka màtt tuñu morom ja ba nu rawale ko l'hôpital. Li ko andi lépp nag bokk na ci ñoo bokk jëkkër benn. Beneen bi ci topp moo di ne fiiraange am na seen diggante ba kenn doonul woon may sa morom lu toll ni tarfatal ay ni. Ca Kokki la xewe, ba tax werante wu am seen diggante ci 40 di 200 francs, tax ba nu laale fa laale bu metti. Kenn ka nag xam ngeen xeexub jigéen ak ni muy demee, kenn ka màtt morom ja, maanaam ñaareel ba moo màtt aaw bi ba tuñum suuf mi dagg.
Ut médical yóbbu ko nag ca kanamu yoon. Foofa tamit mbir la moo xam si mbir mu doy waar la, xew-xewu jamono la, ci biir kër yi lay xewe, ci jamono ji la xewe, waaye nag yoon da cee wàll si. Moo taxit mbir moomee dañuy bàyyi ba xam fan lay mujj ak yan daan moo ci am. Waaye lépp mbirum fiiraange la ak wujju, nekk loo xam si ci société bi lay xewe, te it mbir la mu doy waar moo xam ni war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Fu sorul Kokki dara di Mbàkke, fa la ñuy jeexale tey suñu journal des faits divers di xew-xewu jamono. Foofu tamit lu doy waar, lu yéeme moo fa am, loo xam ne si daanaka buñ la koy nettali sax te fekke woo mbir mi wala amoo ñu ko fekke ñu la ko nettali, doo ko gëm. Muy kon benn vigile boo xam ne si mi ngi garder benn magasin bu nekk ca rond point Total ba nekk ca Mbàkke. Foofu nag vigile bi dafa toog benn dof, maanaam koo xam si àndul ak xelam. Ñoom ñoo am droit di dox heure couvre-feu bi, kenn du leen wax dara, ndax am na nu leen takk der yi di woowee sax article 80 xaw ma. Donc ñoom yoon topp leen dara. Waaye nag moom bi mu ñëwee fekk vigile bi nekk toog ci buntu magasin bi, xeer la ko sànni, xeer wu mag la jël bett ko sànni ko ko. Waa ji, vigile bi, bi mu ko ko sànnee dafa daanu ci suuf. Waa ji ñëw tiimaat ko, di ko dóori xeer, di ko dóori xeer ba waa ji yuuxu yi mu doon yuuxu moom vigile bi, ndax dof bi mi ngi ko doon dóor ay xeer, moo tax ba askan wi, maanaam ñi nga xam ñoo dëkke ca pegg ya, génn si ngir wàllu ko. Bi ñëwee ci lan xamee ni kii def lii nii, xàmmee nañ ko, àndut ak xelam, ndax daanaka sax moo taxoon muy dox heure boobu, heure couvre-feu bi, ndax li ñuy nettali nii mi ngi am guddi ka alxames bi ñu weesu jàpp àjjuma. Waaye bañ rawalee waaj ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ba nekk ca Touba, ci guddik samedi jàpp dimanche ci la ñàkkee bakkanam, moom mi nga xam si nag mooy dof bi di ki ko def mbir mu ni mel. Ci xibaar yi nu mujjee jot, rawale nañ ko ca hôpital Dalal Xel ba nekk ca Thiès, fi nga xam ne si kon fa la ñuy daal di faje ñi nga xam si àndunu ak seen xel. Nekk kon mbir mu doy waar, ndax waa ji àndut ak xelam, yoon mënu koo teg dara. Donc leen man rek mooy faj ko, dimbali ko ci wàllu boppam, mu àndaat ak sagoom. Leneen li nga xam rek moo ci am te mu doy waar te koy naqarul mooy vigile boobee doon daan dooleem ba lu ni mel mujj ko caa fekk. Nekk kon ay xew-xew jamono yoo xam si doy waar la, yépp di xewe ci biir réew mi. Xam naa ni dañ leen di yamani foofu ba ëllëg incha Allah ñu àggale ko ak yeneen xew-xewu jamono ci biir Jolof TV. Jaa ngeen jëf.